Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
أيها الإخوة والأخوات، الأمهات والآباء، إخوة التلاميذ والتلميذات، أيها المعلمين والمعلمات، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله. أنا بنتكم Soxna Mariama Darame بنت Serigne Fallou Darame wa Soxna Seynabou Darame، القارئة في كتاب شيخ محمد فال درامي أيده الله ونصره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. صدق الله العظيم. Bismillah, ma fas yéene jàllale lenn ci wax, ma fas yéene jàllale lenn ci téere bu ñuy wax Wasiyatu Niswaan, muy wax ci xew-xewu jamono. A'uuzu billahi mina shaytaani. Li xaw ci ji jamono ngir nasaraan bii xarnu, xarnu gone laak nasaraan bi ak ceddo yeek jigéen ñi ak saytaan yi. Woroomi koppateeg woroomi mbaxana neenal nanu, tekkeetuñ tey dara dara. Woroomi beer ak woroomi kaske ñoo tekki tey, ñooy faruwe fa Mbàkke. Xarnu bi faaleetul ku dul borom dërëm, kenn xamatul soxla ci diina ak ngërëm. Jaay nañ léegi amaana waaju ñëw fi yow di jébbalu te jubluwu ci dara lu lum yóbbalu. Jaay nañ léegi ak njëriñ jëndee njëriñ, sëriñ bu leen dootu jëriñ dooma sëriñ. Gaa yaa ngi naan sëriñ balaa matu sëriñ dalay mënal di la defal di la jëriñ. Te xàdduna xaalis taxul ñuy jébbalu, nekkoon ñi dem ànd ak mari tey ñengalu. Àdduna wëlbatiku naag dajaale ña féete woon ginnaaw a jiitu Yàlla. Ceddoog jigéen ak jaam amuñu karaama, amuñu wóllëre, amuñu maqaama. Addis ba naan jaam ak jigéen ak ceddo jiim ak jahannama yàggal seen kàddu. Kuy way ci seen pexe di àndandoo ñoom, Jahannama nga lay xaar te doo tàggu ñu. Wasalaamaaleykum.
أيها الإخوة والأخوات، الأمهات والآباء، إخوة التلاميذ والتلميذات، أيها المعلمين والمعلمات، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا بنتكم Soxna Asiyatu Dramé بنت Cheikh Mouhamad Fadal Dramé وحائسة Cissé القارئة في كتاب شيخ محمد فادل درامي أيده الله ونصره. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي.
Yéene jàllale leen ci ay bayit téere bu ñuy wax Wasiyatu Niswaan jëm ci mbokki jigéen ñi. Maam Soxna Fatima bintu Mustafa moo masa def xalifa wutul Mustafa. 5 weer la wutu baayam foofa. Kon Babacar doon rasul ngir moom du ànd ak jàkka julli abada ci wenn weer ngir darajay Muhammada. Sayyiduna Aliyu mooy borom këram, moo ko yilif ca yooya weer, daf koy gërëm. Sahaaba yépp dañ ko daan siyaare ci kanamu Rasulullah. Mooy Maam Jaara minan nabiina wa siddiqina. Moo def Ababakar xalifa. Nee na bu dul ko nag la Alquran wax loolu, kon Babakar du doon rasulu. Maryama, Aminatu, teg ci Asiya, Xadijatu ak Ndey Muusa xeej ya ñoo mës a gis Jibrilu muy windeelu. Buur Yàlla wax loo ko ci ñoom jigiilu. Jigéen lum jàng-jàng du doon ilimaan, du jiite góor, waroo jigéen muuroo malaan. Jigéen du wax sa kaw ba tax suy julli, du ko biral, day yelu saareel xelli. Teyit góor bu yelu woon du ñuy biral julleem ga yawut ba abadan. Maa koy biral. Jigéen lum tedd tedd mënta rendi, lu màndu màndu mënta sirdaandu. Jigéen mënatul siñe ci yooni diine te yi xew-xew ya lu miini miini. Jigéen du àtte dëkk mel ni xaadir, ku bëgg yi doo mat xaadir, kon ngay laaji. Jigéen du nodd, du liqaam, du jottali. Yii yépp mooy su ko defee far yàqule. Du jiite góor ci yoonu Yàlla, Yàllaa ko wax, su ko deful mooy Yàlla. Jigéen du dem jihaar, du xëy di xare ji, du yor fital, du gàddu jaase sàcc. Jigéen du saafuwante, day sukk nuyoo. Góor bu ko jox loxo, su bis baa di ngeen layoo. Góor ak jigéen ñuy saafuwante daganul, xaraam na, tamaa ko wax, bul ma ko laaj. Ñaari jigéen ñuy saafuwante sit na ko, góor ak moroomam di saafuwante wax na ko. Su dee si yoonu kayfin nasaraan, nañ saafuwante mbaa ñuy way niiraan. Jigéen du xutbab sëy, du seere ak may, du maye boppam, ku ko def yaa ngay mooy. Kon alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyina wa man walaahu Muhammadin wa alihi wa sahbi wa kulli muntamin lahu fil hisbi wa radiyallahu anil qadimi mahal talamisati bi mahdumi wa wahaballahu bihim li Musa. Bindal Sëriñ Tuuba teg ci Musa. Amiina, amiin, nee leen amiin ci daraje Alhaaji ak Maamuna. Jërëjëf Sëñ Fall.
أيها الإخوة والأخوات، الأمهات والآباء، إخوة التلاميذ والتلميذات، أيها المعلمين والمعلمات، أحييكم بتحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا بنتكم Soxna Nayaasin Dramé, bintu Sëriñ Moor Dramé wa Soxna Naa Dramé, في كتاب Cheikh Mouhamad Al Fadal Dramé أيده الله ونصره. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى. ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق، يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. فأصابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة، فمن لم يجد فصيام 3 أيام، ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Bismillah. Ma fas yéene Yàlla leen ci ay bayit ci was téere bu ñuy wax Wasiyatu Niswaani. Pexem jigéen raw pexem saytaane, li annaha abailu saytaane. Dootuñu ànd ak kenn lu dul borom dërëm, dootuñu màggal kenn lu dul borom dërëm, dootuñu dëggal waxi kenn kenn lu dul borom junne. Weddi jinne, ku xam ne junne junne at di bër buur fari, ku ko amul ñu ber la loo gore gore, ku am junne foo dem nobaan ñu may la, sa sikk jeex na, ku ko amul ñu ber la. Loo wax ñu weddi, loo defal ñu yàq, loo jaamu jaamu Yàlla rus ñu séq. Moo tax ba Ibra Joob Masxari fa Jurbel waxoon na aw bayit ma dollee dëggal: samaanu na haza samaanu dirham, man lam yanal fa innahu lam yukram. Samaanu na haza samaanu siddati, man la samaanu na haza samaanu siddati, samaanu na haza samaanu siddati, ku ko amul ñu folli dal la fa dolli falati. Xaalis xaniimatu amangal la moo ko mu du wurus naa iluhaa gisee ko ci mbooloo mu rus. Man naa la xaa ku ne dalay bokkoo wantasara ismahu dem ba tàggoo. Man naa la xaa ndaw su la soob nga jël ko insa arab bi koo gërëm la jël ko. Mën naa la xaa soo ko joxee borom Ndar dara ji joo ko ñaan mu may la lu Ndar. Mën naa la xaa soo ko joxee waa bureau ba koo mën di léewtoo ñu yoreel la bëre ba. Mën naa la xaa soo ko joxee waa Màkka yeddaw bi laa soxati kasaa waa Mbàkke. Law niltuxaa ni kon ma fob ko jox leen li wajhi man su ngeen jëfee mu fay leen. Jërëjëf Sëñ Tuubaa.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi alladi abana lil ibadi manhaja tarbiyati alqawimati fi qur'anihi almajid wa awdaha lil alamina mabadi alxayri walxadli wal islah fi ahkami shar'ihi alhamid. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammadin alladi ba'asahu llahu lil insaniyati mu'addiba wa anzala alayhi tasrihan yuhaqqiqu lil basariyati asma ayati izziha wa majdiha wa ahsani qayati su'dadiha wa makanatiha wa rifhatiha wa istiqaariha wa ala alihi wa ashaabihi tayyibin al athar. Wa ba'd, fa ayyuha al ixwatu wal aqawaat, al ummahat wal aba, al mustamiina wal mustamihat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, xarit yi, ginnaaw bu ñu musloo Yàlla ci seytaane, tàmbali ci turam bu tedd bii di bismillahi rahmaani rahim, sant ko cant gi Yàlla ci moom, di julli di sëlmal ci sangu sang yi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal sunu sëriñ Xaadimu Rasuul, ñaan di ko fi teewal di Seex Muhammadu Muntaxa, suñu borom dolli ko ak yàggal te dolli ko ak wéral. Ginnaaw loolu ñuy ñaanal suñu waajur, suñu borom dolli ko fa yàggal te dolli ko ak wér, di ko ñaanal njaboot gi ak bokk jullit yépp fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, Yàlla suñu borom dolli leen ak wér te gën leen fa yàggal. Di nuyu mbokk yi fi teew yépp, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mel na ni mu ngi waaj a guddi, kon man naa am li ñu bëggoon a wax sax du ñu ko mën a wax, ndax lu tax mooy programme bi yéex a tàmbali bi mu yéex a tàmbali, ndax rajo bi nga xamee ne moom lañu njëkkoon a waxal Te Yàlla dogal ak wuute am ci ba mu fàtte ko, daal di génn demoon Touba. Loolu moo tax maanaam mbir mi yéex a tàmbali. Kon ñu ngi jégalu ci li nga xam ne waxtu wi waxoon ne moom la ñu dayal programme bi, waxtu wi dafa mel ni weesu na. Kon moo tax wax kàddu gi mën naa bañ a gudd, waaye du mën a ñàkk nag, faaw ñu jàllale ay kàddu ngir lan? Ngir xamle ñii nga xamee ne Yàlla dafa dogal maanaam ñu jël seeni gone indi leen ci daara ji ngir lan? Ngir ñu di xam lu Alquran. Ñu xam ne mbokk yi, xarit yi, nañu xam ne ay jullit lañu te jàng suñu diine dañoo war. Ni ñu defee yitte ci jël suñuy doom di leen dugal ci école yi ngir nu xam lu lan àdduna. Lu tax farlu googu ñu def wanewuñ ko ci daara yi, te xam ne ñun de du yàgg ba ñu doon ay tubaab, déedéet, du yàgg ba ñu doon ay tubaab, ay jullit rekk la ñuy doon. Te ku ne xam na ne diine ji am njàng mooy li ko yor, diine ji njàng mooy li ko yor, te it njàng la ci jiitu mooy Alquran. Kon Alquran moom la ñu war a jàng. Ñu wax nag lenn ci njëriñu kooku nga xam ne mooy jàng Alquran ak ki jël doomam yóbbu ko ci daara ji ngir mu jàng Alquran. Ku ne xam na ne suñu demee ci téere bi di Masaalikul Jinaan, sëriñ bi mu ngi ñu fiy jàngal ne képp ku bëgg a jege sa borom, maa ngi lay digal na ngay jàng Alquran te bu ko bàyyi. Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra il qur'ana la yansaahu. Sëriñ bi teg ca ne: qultu fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbur al qur'an. Képp ku bëgg ngërëmul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala, na nga sax ci di setantal Alquran, di ko jàng. Gis nga ne Alquran moom la sëriñ bi jàkkar lool, xool ko ba mu neex ko, mu ne Yàlla suñu borom, man de sa téere bii laa jàpp muy sama diine, sa téere bii laa jàpp muy sama xarit, sa téere bii moom laa def sama wéttal, sa téere bii moo ma gindi, sa téere bii moo laabal sama bakkan. Kitaabuka diini wa huwa xilli wa muunisi, hadaani bihi lhaadi wa nafsi bihi sakka. Kon téere boobu nga xam ne moom la sëriñ bi wax ne moom la jàpp muy diineem, lu tax lépp lu muy defal Yàlla ci téere boobu la koy sukkandikoo. Kon loolu moo tax mu ne kitaabuka diini, kitaabuka diini, ndax lu muy defal Yàlla lu ne ci téere boobu la koy sukkandikoo. Wa huwa xilli wa muunisi, téere boobu laa jàpp muy sama xarit, téere boobu laa jàpp muy sama wéttal. Ndax kat wax na feneen ne képp ku wéttali ko wut Alquran, seytaane mooy doon sa wéttal. Kon nañu def Alquran mooy suñu wéttal. Mu ne hadaani bihil haadi, Yàlla muy aji gindi ji, gindi na ma ci téeréem bii di Alquran. Te it wa nafsi bihi sakka, sama bakkan bii Yàlla mu ngi ko laabalee ci Alquran. Gis nga ne am na fu mu wax ne kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitu bihil ahdaa wa samba wa sirka. Gis nga ne nee na Alquran téere bu tedd la, bàyyi ko ku ci tedd, bàyyi ko ci ku tedd. Nee na ci moom la ma Yàlla fegalee samay noon, ci moom la Yàlla doxee sama diggante bàkkaar, ci moom la Yàlla doxee sama diggante ak bokkaale Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Téere boobu nga xam ne moom la waxoon ne kullu murid bi yëluusu fal yu dim tilaawatan li xayri sikrin xarrusim. Bépp taaliba boo xam ne yaa ngi may tuddoo ne ci man nga aju, maa ngi lay digal na nga sax di jàng téere boobu di Alquran, nga xam ne moo gën ci lépp lu ñuy bind. Téere boobu di Alquran, jullit ñi, leetar la bu bàyyi ko ci sunu borom ñëw ci nun, manta ñàkk mukk ñu yittewoo xam ko. Ndax lu tax?
Képp koo xam ne yitte woowoo xam lu téere boobu, da nga jaamu Yàlla ci ak réer, te kuy jaamu Yàlla ci ak réer, la ngay def moom ngelaw luy dem, luy naaw, pënd buy naaw ñoo yem. Maanaam coono ba rekk nga ci am, waaye doo ci jëriñ. Gis nañ ne jël sa doom yóbbu ko ci daara ngir mu xam lu Alquran, dafa am benn, dañoo nettali ñu ne dafa am benn waay bu mos a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal na ko: "Waaw, yaa Rasulallah." Yonent bi wuyu ko, mu ne ko: "Waaw, maa ajru man allama waladahu alquran? Dama lay laaj lan mooy payu ku xamal doomam Alquran." Bokk yi, na ngeen ma déglu baax. Dafa am benn waay bu ñëw ci yonent bi ne: "Yonent bi, dama lay laaj lan mooy payu ku xamal doomam Alquran." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: "Alquran de kalaamullaay, waxi Yàlla la, laa xaayata lahu, amut dayo." Ne ko: "Alquran waxi Yàlla la, amut dayo." Sin tuuti Jibril wàcc tontul yonent bi laaj boobu waa ji laaj. Waa ji dafa ne: "Yonent bi, dama lay laaj lan mooy payu ku xamal doomam Alquran." Yonent bi ne waa ji: "Alquran de waxi Yàlla la, amut dayo, amut dayo." Jibril ne cëpp daal di andil yonent bi tontu. Tontu bi mooy lan? Da ko wax ne ko: "Yaa Muhammad, rabbuka yaqru'uka salaam. Yow Muhammad, sa borom nee na mu ngi lay nuyu." Yonent bi ne ko: "Delloo naa ko am nuyoo." Mu ne ko: "Sa borom nee na: man allama waladahu alquran fa ka annama hajja 10,000 hajj, wa ka annama ihtamara 10,000 umra, wa ka annama ahtaqa 10,000 raqaba min waladi Ismail, wa ka annama qasa 10,000 qaswa, wa ka annama at'ama 10,000 jaa'i, wa ka annama kasa 10,000 muslimi aar, wa yakunu maahu fi lqabri hatta yub'as, wa yasqulu misaanahu, wa jaasa ala siraati kal barqi alxaatif, wa lam yufaariqu alquran hatta yansilahu alkaramata afdala ma yatamanna." Xoolal lii ko Jibril andil comme tontu. Da ko wax ne ko: "Yow Muhammad, sa borom nee na képp koo xam ne jàngal nga, maanaam jàngloo nga sa doom wala xamal nga sa doom Alquran, yaa ngi mel ni ku aj 10,000 aj yu ñu nangu. Mel nga ni ku aj 10,000 aj yu ñu nangu. Mel nga ni ku umra 10,000 umra yu ñu nangu. Mel nga ni ku goreel 10,000 jaam ci doomi Ismaayila. Mel nga ni ku xeex 10,000 yoon ci yoonu Yàlla. Mel nga ni ku fekk 10,000 jullit yu xiif nga leel leen. Mel nga ni ku woddu 10,000 jullit yu rafle nga woddu leen. Te it nee na Alquran ju du dañ di ànd ak yow ci sa biir bàmmeel. Te it ëllëg saa yu ñu tegee sa jëf ci balance di ko peese, Alquran ji dana diisal sa jëf ju baax ja ba mu wat sa jëf ju bon. Te it bu ëllëgee booy jéggi siraat, da ngay gaaw ba mel ni melax. Te it Alquran jooju du tàqalikoog yow ba tàbbal la aljana, teral la fa teraanga ja gën a kawe, ju gën a kawe ja nga doon bëgg ci Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala." Kon xoolal lii, xoolal lii. Ku aj 10,000 aj, ku jàngloo sa doom Alquran, mel nga ni ku aj 10,000 aj, mel nga ni maanaam ku umra 10,000 yoon, mel nga ni ku goreel 10,000 jaam ci doomi yonent Yàlla Ismaayil, mel nga ni ku xeex ci yoonu Yàlla 10,000 maanaam yoon, mel nga ni ku leel 10,000 nit ñu xiif, ay jullit, ay jullit, wodd 10,000 yu rafle. Loolu ku ne xam na ne maanaam kenn amutu pay. Gis nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ne: man allama waladahu alquran xaladahu llahu taala bi qilaadatin min nuur yataajabu minhu awaluuna wal axiruun. Képp ku jàngloo sa doom Alquran, bu ëllëgee yow daañu la takkal takkaayu wurus ak leer woo xam ne ni mboolem ñi njëkk ak ñi mujj ñépp dañu yéemu ci takkaay loolu nga xam ne moom lañ lay takkal bu ëllëgee yawmal qiyaam. Takkaayu leer boobu ba ñépp dañuy laaj naan: "Waaw, kii moom koddaay ak takkaay lii mu am, lu rafet lii mu am, maanaam lu ko ko may?" Ñu ne da doon jàngloo doomam Alquran ci aljana, te ci àdduna da doon jàngloo doomam Alquran ci àdduna. Hasan al Basri nee na: man allama waladahu alquran Kafaahu llaahu yawmal qiyaamati salaasa hulal min hulalil janna, al hullatu minha xayru min dunya wa ma fiha, wannaasu huraa, summa lahu bi kulli harfin min kitaabillahi daraja. Hasan al Basri nee na, képp ko xamal doomam Alquran, Yàlla suñu Borom ëllëg yawmal qiyaama dana ko woddu ñetti koddaay ca koddaay aljana ya. Nee na benn koddaay bu ci nekk mooy gën àdduna ak lépp lu nekk ci biiram. Te it waxtu wan lay def loolu, nit ñi ñoom ñu ngi ci ak rafle. Te it suñu Borom tabaaraka wa taala, bépp araf bu nekk ci téere Yàlla bi, Yàlla dana la ko defal muy daraja, maanaam dana la ko defal muy daraja. Noonu la ñëwee ci riwaayab Tirmisi, ñu jëlee ko ci Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, maanaam li tax Alquran doon loo xam ne soo seetee maanaam dafa yéeme, ndax yiw wiñ ci mën a jëlee, mënee su koo jëlee ci leneen lu du moom. Ndax Yonent bi nee na: man qaraa harfan min kitaabillah fa lahu hasanatun wa hasanatu bi asri amsaliha. Laa aqulu alif laam miim harf, bal alifu harf wa laamu harf wa miimu harf, wal huruful qur'ani kasiratun kama qaala al ulama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, képp ku jàng benn araf ci Alquran, am nga ci 10 yiw. Xoolal gone yi ko fi jàng, maanaam benn baat rek bu ñu fi tudd, benn baat boobu yiw wa ca nekk kenn xamul mu toll. Ndax araf mooy nga ne alif wala nga ne laam wala nga ne miim. Benn araf woo jàng ci Alquran, Yonent bi nee na am nga ci benn yiw. Yiw woowu dañ la koy fulal ba mu 10 yiw, 10 yiw. Mu ne nag du ma wax mukk ne alif laam miim benn araf la, déedéet. Alif laam miim boo ko waxee ñetti araf la. Ah, kon mel na ni am nga ci 30 yiw ci alif laam miim. Loolu nag boo ko tàmbalee jàng ko kaamil bi ba kaamil bi mat, ñaata araf nga ci am? Te arafi Alquran yi bari na lool, ndax ci riwaayaat Ibnu Mas'ud dafa wax ne arafi Alquran yi mu ngi toll ci 300,000 araf yu tegal 320,002 yu tegal 670 araf. Loolu mooy arafi Alquran. Kon ku jàng kaamil bi lépp, maanaam yiw wam ci am kenn xamul nu mu toll, kenn xamul nu mu toll. Kon nag loolu bu fekkee ne loolu nit am na doom ju koy kii, ku ne xam na ne doom jooju lim la mën a jural ci aw yiw, maanaam ki am ay millions yu bari ci million àdduna mënul la ko jural mukk ci aw yiw. Kon lan moo tax ñuy gënal waram millions yi ci waram Alquran yi? Lan moo tax ñuy gënal waram millions yi ci waram Alquran? Naka noonu itam, képp koo xam ne jël nga sa alal dugal ko ci daara ji ngir lan? Maanaam sa doom tari na, nga jël sa dërëm teg ko ci taabul ji ngir lan? Ngir màggalee ko Alquran. Loolu itam am na ngëneel lu ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Yonent bi nee na: man allama, Abu Saïd al-Xudri moo ko wax, moo ko nettali. Mu ne Yonent bi nee na: man allama ibnahu aw ibnatahu shay'an min alquran. Képp koo xam ne dangaa xamal sa doom bu góor wala sa doom bu jigéen dara ci Alquran, nga daal di jël ab dërëm wala lu mën a doon nga jox ko ka koy jàngal Alquran, maanaam benn dërëm boo jox ka koy jàngal Alquran rek, da nga ci am yool bu toll ni jabal Uhud. Benn dërëm boo jël jox ko kay jàngal sa doom Alquran, moo xam sa doom ju góor la, moo xam sa doom ju jigéen la, benn dërëm bu ne am nga ci yool bu toll ni jabalu Uhud. Nee na saa yu gone génnee ci kër baayam dem ca daara ja ngir di xam lu ci Alquran, moo xam gone gu góor la, moo xam gone gu jigéen la, nee na kooku Yàlla dana bëril aw yiw ci kër baayam, dana bëril aw yiw ci kër baayam, dana néewal itam aw ay ci kër baayam. Te it saytaane dafay daw gone googu soo sete. Nee na maanaam wa isa xaraja sabiyu min baytihi ilal kutaab yaksuru xayra fi bayti walidi wa yaqilu sarra fihi wa yaxrubu saytaanu minu. Yonent bi salaa sallam nee na gone saa yu génnee dem ca daara ja, ñu xamal ko fa bismillahi rahmaani rahim, Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala day jéggal ci bismillahi rahmaani rahim googu gone ga xam lu ca daara ja. Kon bu ci kenn xamlu li sa doom, maanaam bu ci kenn xeeb li sa doom xamlu bismillahi rahmaani rahim, muy baasiin mi mara sax, soo ko xamloo, Yàlla suñu Borom dana la ci bindal lii. Yonent bi moo ko wax.
Sëriñ Tuubaa itam andi na ko. Nee na képp ku yóbbu sa doom ci daara mu jàng fa bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dana ci jéggal ñetti bakkan. Ñu ne ko yan? Mu ne al abbu wal ummu wal muallim. Yàlla dana ko jéggal moom gone gi, jéggal maanaam baayam, jéggal yaayam, jéggal ka ko jàngal, ka ko jàngal. Moo tax mu ne inna sabiya isa daqala al kutaab wa taallama bismillahi rahmaani rahim xafarallahu bi salika li salasati anfus, al abbu wal ummu wal muallim, kama qaala Seyxul Xadim radiyallahu anhu. Gis nga ne loolu la ñu sëriñ bi di tënkal ci waxam ja: wa aysuma yubasmilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu aliyu wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naarihi falta'lam faltaxnamu. Gis nga ne moom la sëriñ bi di wax noonu. Nee na gone gi saa yu jàngee bismillahi rahmaani rahim ca daara ja, Yàlla suñu borom dana bind ne gone gii jàng bi sama tur wii di bismillahi rahmaani rahim, aw maanaam turam effacé naa ko ci sawara. Gone googu dootu dugg sawara, ñaari way juróom itam dootuñu dugg sawara, ki ko jàngal itam dootu dugg sawara. Ñoo ñëpp seeni tur daañu ko far ca sawara. Ndax am na ca jamono yu njëkk ya benn waay boo xam ne ba muy faatu mosta defal Yàlla lu baax, waaye bi mu faatoo ñu dugal ko sawara. Maanaam li ko génnee sawara mooy doom ju bàyyi woon soxnaam ëmb ko muy góor, Yàlla dogal ba soxna sa wasine doom ja di góor, maanaam doom ja mata dem daara, ñu yóbbu ko daara. Loolu ci la ñu génnee baay ba ca sawara sam nekkoon, maanaam dugal ko aljana ngir doomam jooju ba mu demee ba jàng fa bismillahi rahmaani rahim, loolu ci la musal baay bi ci sawara. Kon lu demee noonu da nga gis ne moo tax mu wax ne daañu ci jéggal ñett: baay bi, ndey ji ak ki ko jàngal. Gis nga ne maanaam Zayd ibnu Aslam wax na, nee na jëlee na ci baayam, mu jëlee ci lenn saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu wax ne ahabul ibaadi ilallahi taala bëgdal anbiyaa wa suhadaa al muallimun. Yàlla ñim gën a bëgg ci kaw suuf ginnaaw anbiyaa yi ak suhadaa yi mooy ñiy jàngale. Ndax amul ci kaw suuf ci benn pàkk bu gënal Yàlla ginnaaw bu jàkk yi wéyee, pàkk bu gënal Yàlla pàkk bu ñuy jàngee téeréeb Yàlla bi amul. Kon gis nga ne ginnaaw bu jàkka Yàlla yi nga xam ne mooy néegu Yàlla ci kaw suuf, pàkk bu gënal Yàlla pàkk yii ñuy jàngee alquran amul, amul ci kaw suuf. Loolu la wa ma fil ardi min buqaatin ba'dal masajidi ahabbu ilallahi taala min al buqaati allati yutla fiha alkitab. Téere bi muy téere bii di téere bi Yàlla bi di alquran, pàkk yi ñu koy jànge moo gënal Yàlla ci kaw suuf ginnaaw bu jàkkaam yi wéyee. Kon nañu fonk pàkk yooyu, te li nga xam ne am nañ ko ci yiw ñu di ko dugal ci pàkk yooyu. Ndax lan? Maanaam amuñu lu gën ci nun pàkk yooyu. Gis ngeen Ibrahima Naqayu nee na, Naqayu nee na muallimu sibyaan taxfiru lahu al malaika, tastaxfiru lahu al malaikatu fi samawati wa dawaabu fil ardi wa tuyuru fil hawa wal hiitaanu fil miyaa. Nee na ki nga xam ne mooy génnee gone yi ci ak réer di leen yóbbu ci ak xam, ki nga xam ne mooy xamal ay ndaw di leen génnee ci ak réer di leen yóbbu ci ak xam, nee na kooku malaaka yi ci asamaan dañ koy jéggalul Yàlla, daaba yi ci suuf dañ koy jéggalul Yàlla, njanaaw yi ci jaww ji dañ koy jéggalul Yàlla, jën yi ci biir géej sax dañ koy jéggalul Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Jëlee nañ ci Anas ibnu Malik radiyallahu anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yonent bi benn bis dafay wax ak saxaaba yi ne leen: waaw, alaa uallimukum bi afdali ummati yawmal qiyaama? Ndax duma leen xamal ki gën ci sama xeet mu ëllëg yawmal qiyaama? Saxaaba yi daal di ne ko: balaa yaa rasulullah, ahaka yow mi Yàlla yónni. Qaala, mu ne: allasina yaqra'uuna alquran. Ñi gën ci jaami Yàlla yi ginnaaw maa ëllëg yawmal qiyaama, ñi gën ci jaami Yàlla yi mooy ñi nga xam ne dañuy jàng alquran. Mu ne xanaa xamu leen ne isa kaana yawmal qiyaamati yaqulu llahu azza wa jalla: yaa Jabrail, naadin fil ma'sar ala man kaana yaqra'u alquran falyaqum. Nee na ëllëg yawmal qiyaama suñ borom day wax ak Jibril ne ko: yow Jibril, maanaam suñu fangee nit ñëpp ba dajale leen ci benn pénc, ëllëg suñu fangee nit ñëpp ba dajale leen ci benn pénc, suñ borom day wax ak Jibril Ne ko: Jibril, jógal nga woo ci mbooloo mi, nga wax ak mbooloo mi, wax leen ne képp ku doon jàng Alquran na jóg taxaw yëkkati loxoom, ñu xàmmee ko ci biir mbooloo mi. Ala man kaana yaqra'ul Quran fal yaqum. Ku doon jàng Alquran, jógal nga yëkkati sa loxo. Ñi doon jàng Alquran ñëpp jóg taxaw yëkkati seen loxo. Maanaam mu daal di waxaat ñaareelu yoon, waxaat ñetteelu yoon, ba mbooloo mi doon jàng Alquran wala ñu bëgg ñuy jàng Alquran, ndax dañuy wax ne ñett, yonent bi nee na maanaam ñii na nga doon yow, na nga doon kuy jàng wala ngay jàngale wala ngay jàngulu wala nga bëgg kuy jàng te bañ a nekk keneen ki nga xam ne doonu kim. Kon maanaam kiy jàng, ki ko bëgg di ko jàppale, moom fu ñu dem ñoo fay ànd, ñoo fay ànd bu ëllëgee. Kon ñooñu itam ci mbooloo mi leen bokk. Moo tax mu woote ñaareelu yoon, woote ñetteelu yoon, maanaam ñoom ñépp ñu jóg taxaw def ay sàppe ci kanam suñu Borom tabaraka wa taala. Laa yatakallamu ahadu minhum hatta yaquma nabiyallahi Daawuda alayhi salaam. Nee na kenn ci ñoom du yëkkati kàddu lu dul ne borom baat bu neex ba di yonti Yàlla Daawuda mooy njëkk a yëkkati kàddoom, bu ñépp jógee taxaw ba kanam, taxaw ci kanam suñu Borom tabaraka wa taala. Su ko defee fa yaqulu laa iqra'u warfa'u aswaatakum. Yàlla ne: yéen, yéen a doon jàng sama téere bi ci kaw suuf. Ñu ne ko: waaw, yow Yàlla, ñun de ñoo doon jàng sa téere bi ci kaw suuf. Mu ne: jóg leen ngeen yëkkati seen kàddu jàng ca kaw, ñépp dégg leen. Ñoom ñi ñu daal di jóg yëkkati seen kàddu di jàng téere bi Yàlla bi ca kaw, ñépp di dégg. Fa yaqra'u kullu waahidin minhum maa alhamahu llahu taala min kalaami. Kenn ku ci nekk la la Yàlla suñu Borom yéen ka waloon xamal la ko ci téereem bi, nga jàng ko, ñépp di ko dégg. Ku ci ne ñu ne la yow nag fu sa daraja yem, maanaam fu la nga mokkal wala la nga xam fa mu toll rek, foofu la sa daraja ki, ndax nooy jàngee rek sa daraja di gën a yéeg, ngay gën a kawe. Moo tax mu ne fa kullu man qaraa rufi'at lahu darajaatu. Ku jàng ku ne rek di yéeg, ku jàng ku ne di yéeg, ku jàng ku ne di yéeg. Kullu waahidi ala husni sawtihi wa naqamatihi wa xusuu'ihi wa tadabburihi wa ta'ammulihi. Nee na kenn ku ci nekk nag te nañu gën a rafet, nañu gën a rafetalee njàngin ma, nañ ko gën a neexalee, nam gën a àndeek toroxlu, nam gën a àndeek seetantal, na la daraja yi di gën a kawee ëllëg yawmal qiyaam ci kanam suñu Borom tabaaraka wa taala. Summa yaqulu llaahu taala, suñu Borom daal di wax ne: yaa ahli, maanaam suñ jàngee ba kii, Yàlla suñu Borom daal di wëlbati ko jàkkaarloo ñoom, ne leen: yéen sama njaboot gi, ñoom ñiy jàng Alquran ñooy njabootug Yàlla. Yàlla suñu Borom gees na gees ñiy jàng Alquran, ne leen: yéen sama njaboot gi, ñu wuyu ñoom ñëpp. Mu ne leen: waaw, atarifuuna man ahsana ilaykum fi daari dunya? Dem leen ca mbooloo mee, ngeen xool képp koo xam ne xam ngeen ko ci mbooloo mi, mu daa def ci yéen lu rafet, jàpp leen ci loxoom, ngeen ànd ak moom dugg aljana. Xoolal loolu. Kon képp kuy jàppale kuy jàng Alquran, maanaam di sonn ci moom, na la wóor na la bu ëllëgee fu mu dugg duggaale la fa, fu mu dugg rek duggaale la fa. Yaa ak moom yéen a bokk yiwu, ndax yaa ko jàppale ba mën a def la muy def. Moo tax loolu la leen Yàlla di wax: dem leen ngeen xool ca mbooloo moom, ku ngeen fa xam ku daa def lu rafet ci yéen rek, jàpp leen ci loxoom, ngeen ànd ak moom dugg aljana. Moo tax mu ne: ata'rifuuna man ahsana ilaykum fi daari dunya? Fa yaquluuna naam. Ñoom ña doon jàng Alquran ñu ne ko: waaw waaw, mbooloo ma kay xam nañ ña ñu ca bëggoon, xam nañ ña daa sonn ci nun, xam nañ ña daa def ci ñun lu baax. Mu ne: waaw, dem leen, ku ngeen fa xam rek, jàpp leen ci loxoom, ngeen ànd ak moom. Ishabu ilal ma'sar fa kullu man araftumuhu yadxulu maakum aljanna, mu ànd ak yéen dugg aljana. Yal na Yàlla boole ñu ci ñun ñëpp. Gis nga ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam nettali na mu ne: sami'tu laylata usra bi alhaq yaqul. Yonent bi moo nettali mu ne bis bi ko Yàlla, guddi gi ko Yàlla suñ Borom rañaanee, nee na dafa dégg Yàlla suñ Borom tabaraka wa taala di ko wax ak moom ne ko: yaa Muhammad, mur ummataka an yukrimu salaasa. Ne ko: yow Muhammad, na nga digal sa xeet wi nañuy teral ñett. Yow Muhammad, na nga digal sa xeet wi nañuy teral ñett. Ñu ne, mu ne ko: ñett ñan? Mu ne ko: nañuy teral way jur, nañuy teral borom xam-xam, nañuy teral ku mokkal Alquran. Ñett ñii, li feek ñu ngi leen di teral ci kaw suuf, maanaam suuf di am jàmm. Waaye li feek ñu ngi leen di doyadal ci kaw suuf, maanaam jàmm du am ci kaw suuf. Ñett ñii, muy way jur, muy ku borom xam-xam, muy ku mokkal Alquran, li feek ñu ngi leen di teral ci kaw suuf rek, suuf di am jàmm. Mu ne ko: yaa Muhammad, xasirhum min an yuxdibuhum aw yuayyinuhum. Mu ne: yow Muhammad, Na nga moytandikuloo sa xeet wi ñu bañ di merloo ñett ñii wala ñuy leen di doyadal. Ñett ñii buñ leen doyadal, ndax kat maanaam lépp lu xew ci kaw suuf, doyadal ñett ñii wala mere leen, bañ leen, loolu moo koy waral. Mu ne fa inna qadabi yastadu ala man yaxdibuhum. Xanaa xamoo ne man Yàlla sama mer dafay tar lool ci kuy merloo ñett ñii wala mu leen di doyadal, muy kuy merloo way jur, wala muy merloo borom xam-xam, wala muy merloo ku mokkal alquran, wala mu di ko doyadal. Fa inna qadabi yastadu ala man yuxdibuhum. Yaa Muhammad, ahlul quran hum ahli. Yow Muhammad, xanaa xamoo ne ñooñ alquran ñooy sama njaboot, man Yàlla, ñooñ alquran. Yàlla bu amee njaboot, ñooñ alquran ñooy njabootam. Ja'altuhum indakum fi dunya ikraman li ahliha. Nee na Yàlla suñu borom nee na waa alquran da leen def ci kaw suuf ngir teralee leen waa suuf, ngir teralee ko waa suuf. Walaw laa kawnul qur'ani mahfuusan fi sudurihim la halakati dunya wa man alayha. Nee na bu dul ko nag téere bi Yàlla bi nga xamee ne mu ngi ci dënnu njaboot gii, njaboot gii dënn alquran nekk ci seenum dënn, bu dul ko nag ñoom, nee na àdduna dana alku, ñooñ àdduna alku. Maanaam àdduna, suñ borom tabaraka wa taala dana tukkil àdduna, maanaam alak mboolem ñi fi dëkke. Bu dul ko nag alquran ji, ñi wattu alquran, maanaam wattu ko ci seenu dënn, mu nekk ci seenu dënn, ñu di ko jëfee, bu dul ko nag loolu, nee na la alakati dunya wa man alayha. Àdduna dafay suñ borom dafay tukkil àdduna, alak mboolem ñi nga xamee ne ñoo nekk ci àdduna. Kon gis nga ne loolu mu ne ko yaa Muhammad, haamilul Quran isa maata tabki alayhi samawati wal ardi wal malaika, xanaa wa malaikati. Xanaa xamoo ne yow Muhammad, ku mokkal alquran saa yu faatoo, asamaan da koy jooy, suuf yi jooy ko, malaaka yi jooy ko. Képp ku mokkal alquran bu wàcceeb liggéey, maanaam faatu, asamaan yi dana ko jooy, suuf yi dana ko jooy, malaaka yi dana ko jooy. Innal jannata tastaqu ila salaat. Mu ne ko xanaa xamoo ne yow Muhammad, aljana yàkkanti na ñett, aljana yàkkanti na ñett ngir bëgg leen a ganale, ngir bëgg leen a teral. Ñett ñooñu, mu ne ko mooy kan? Mu ne ko yow Muhammad ak sa ñaari àndandoo yii di Abubakar ak Omar ak ku mokkal alquran. Nee na ñetti ñii aljana ci boppam da leen a yàkkanti ngir teral leen, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñaari àndandoom ya, Abubakar ak Omar, ak ku mokkal alquran. Kon gis nga ne loolu yëpp dafay tegtale ne maanaam ku mokkal alquran mooy ñi nga xamee ne ñi mokkal alquran ñooy ñi nga xamee ne ñoom la Yàlla suñu borom def ñu gën a tedd ci kaw suuf. Yonent bi, Abu Hurayra itam nettali na mu ne dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne man kaana yarju liqaa Allahi fal yukrim ahlallah. Képp ku yaakaar ne da nga faatu ëllëg nga dajeeg sa borom, na ngay teral ñi nga xam ne ñooy ñooñ Yàlla. Képp koo xam ne yaakaar ngay faatu ëllëg nga dajeeg Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala, na ngay teral ñi nga xamee ne mooy njabootug Yàlla. Nee na ñu daal di koy wax ne ko waaye yow mi Yàlla yónni, ndax Yàlla suñu borom dafa am njaboot? Mu ne waaw waaw, Yàlla ki am na njaboot. Mu ne ko waaw, ñan ñooy njabootug Yàlla ci kaw suuf? Mu ne njabootug Yàlla ci kaw suuf mooy ñiy jàng alquran. Njabootug Yàlla ci kaw suuf mooy ñiy jàng alquran. Man hum ya rasulullah? Qaala ahlullahi fi dunya allazina yaqra'una alquran. Daa di ne ala man akramahum faqad akramullah. Ku leen teral, Yàlla teral la. Wa ahtaawul janna, te bu ëllëgee Yàlla dugal la aljanna. Képp kuy teral kuy jàng alquran, Yàlla suñu borom dana la teral, te bu ëllëgee dana la dugal aljanna. Wa man ahanahum faqad ahanahu llah wa adxalahu naar. Képp ku leen di doyadal, Yàlla suñu borom dana la doyadal, te bu ëllëgee dana la tàbbal sawara, wal iyaasu billah. Daa di ne yaa Aba Hurayra, maa inda llaahi ahadun akram min haamil quran. Yàlla de jàpp ne am na kenn ku gën a tedd fi moom ku mokkal alquran, ku mokkal alquran. Daal di ne ko ala wa inna haamila quran inda llaahi akramu min kulli ahadin illa anbiya. Xanaa xamoo ne ku mokkal alquran kenn rek la gën te tedd, muy yónnent bi Yàlla, yónnent bi Yàlla moom rek la ku mokkal alquran gën te tedd. Kon mbokk yi, xarit yi, dafa mel ni waxtu wu xat bi moo tax liñ bëggoon a wax lépp duñ ko mën a wax, waaye loolu doy na ci li nga xamee ne junj ci ki nga képp koo xam ne ku amum xel. Nañu xam ne kon ay jullit lañu, dañoo war a jàng alquran, dañ ko war a jàngal sunu njaboot. Bu ñu maanaam bëgg àdduna yóbboo ci ñuy jël sunu njaboot di ko yarloo ñeneen, di leen jàngal leneen loo xam ne Kenn ci nun, maanaam ku faatu ku ne, bëggoo nit taxaw ci sa ginnaaw di la ñaanal Yàlla, di jàng ca kàddu googu, làmmiñ woowee. Ku ne xam na ne képp koo xam ne faatu nga ba ñu tëral la ci sa buntu, maanaam ci kanam, ci jàkka ja ngir jullee la, maanaam kay taxaw ngir ñaanal la, tinu la ci sa kanam sa borom, wenn làmmiñ kese, kese, kese la koy waxee, muy làmmiñu arab, te làmmiñ woowu mooy làmmiñu Alquran, waaye weneen làmmiñ du ko ca waxe wudul làmmiñ woowu. Kon nag làmmiñ woowu di làmmiñu yaaram, di làmmiñu Alquran, mooy làmmiñ wi nga xamee ne moom la Yàlla suñu borom maanaam teralee jullit ñi ci téere bii nga xamee ne mooy téere bi di Alquran, bëgg ñu di ko xamal suñuy ndaw. Waaye maanaam bu ñu bëgg àdduna yóbboo ñuy kii lu dem naka noonu itam, bu ñu fexe ba jël suñu njaboot gi itam di ko yarloo mukk ñoo xam ne maanaam matul ñu njiit, matul ñu ay royuwaay. Nit képp ku la matut njiit, matul la royuwaay, waroo koo jox mukk sa doom mu di la ko yaral, mu di ko yaral. Yar dafa doon lu rëy ci ab jullit, ndax jullit lépp luñ ko def lu dul yar ko, defuñu ko lan ko war a def. Ndax ku ne xam na ne ki war a jiite, war a teg ab tànkam ci aw yoon, maanaam di gindi aw nit, kooku daa war a yaru, daa war a xam fu muy teg ab tànkam. Su ko defee, maanaam ñépp ñu muy womat, maanaam dana leen mën a gindi ba yóbbu leen fa mu leen war a yóbbu. Waaye ku ne xam na ne ab gumba du womat mukk am njàccaar, waaye ab njàccaar kay mooy womatu gumba, waaye gumba du ko. Te ku ne xam na ne maanaam ku ànd ak ku réer dafay mel ni yow da nga di gumba, mu di gumba, ngeen di womatante. Te ku ne xam na ne loolu maanaam fa ngeen di mujj mën na leen a bañ a neex. Kon nag suñu bëggee mucc, nañu jéem a doon ay njàccaar, nañu jéem a doon ay njàccaar. Su ko defee maanaam loolee danañu yombalal ñu mën a xam fu ñuy teg suñuy tànk, naka noonu man cee womat suñu njaboot. Su ëllëgee ñu mën a jëriñu, jëriñ suñu njaboot. Kon mbokk yi, xarit, képp ku fi teew, ñu ngi lay ñaanal Yàlla suñu borom dolli la tawfiq ak ndimbal. Lépp luñ fi wax te muy lu jub, ñu ngi koy sant Yàlla suñu borom tabaraka wa taala. Luñ fi wax te muy lu dëng, ñu ngi koy jéggalu Yàlla, di leen ko jéggal, di wax ne lii maanaam dafa mënta ñàkk rek, waaye waxtu wi matoon na ba noppi, waaye nag dafa mënta ñàkk, ndax ku woo aw nit dajale leen, war nga leen a wax lu leen di jëriñ, ndax lee dikk gi am njëriñ ci ñoom. Waaye woo aw nit dajale leen ba noppi, waxoo leen dara lu leen di jëriñ, maanaam loolu dafa mel ni maanaam ñun jàppewuñ ko muy loo xam ne lu maanaam lu jaadu la, moo tax ba ñun duñ ko def. Kon ñu ngi sant Yàlla baax a baax, di julli ci Yonent bi, di sant way jur yi nga xamee ne maanaam sol neen seen dàll, maanaam dox ba ñëw teewee fi seeni doom. Liñ fi dégg mu noon loo xam ne maanaam aw yiw la ñeel seeni doom, waaye ñeel leen ñoom way jur yi. Ndax ku ne xam na ne doom kat ku ko jàngaloo Alquran, maanaam dégg nga liñ ci wax, njëriñ li yemut ci gone gi koy jàng kese, waaye day yóbbuwaale yow way jur yi. Te it képp koo xam ne waroon ngaa jàng te Yàlla suñ borom nattoo la, maanaam amoo woon way jur wu la ci tegoon ba muy mbir mi wees la, soo ko maanaam defee ci sa doom, dafa mel ni yow loolee dana la jëriñ. Kon nag maanaam lépp lu ñu rëccoon daal, mën nañ koo dabu ci suñu njaboot laa bëgg a wax. Lu ñu rëcc ci am njàng, mën nañ koo dabu ci suñu njaboot. Kon nag bu ñu suñu liggéeyub doom gënal suñuy doom di jàng, bu ñu suñu liggéeyub doom gënal suñuy doom di jàng, ndax njàng mii ñuy jàng kat ñun lay jëriñ. Kon nag nañu leen bàyyi ñu jàng, su ko defee lu demee noonu dana leen jëriñ, jëriñ ñu, te bu ëllëgee fun mën a dem sëy itam danañu doon ay jullit yu baax yu tegu ci aw yoon. Njaboot gu leen Yàlla may ñu man koo maanaam yar ci islaam, yarin woo xam ne yarin woo dëppook islaam. Ndax dégg neen fi ci kàddu yoo xam ne maanaam ku ci jàpp benn rek, boo ko jëriñoo, boo ko jëfee, dana la jëriñ. Kon nag ñu ngi sant maanaam mbokk yi nga xamee ne ñoo yor télé bi te ñëw fi jógee Touba, maanaam di sant itam mbokk mi nga xam ne mooy sëñ Ousmane Dramé mi nga xam ne ci maanaam ndi jàppaleem ci la lu demee nii jàppandi ba jógee Touba ñëw ngir jël si lii di ko teg, maanaam ngir ñëpp mën cee jëriñ.
Di sant itam bokki taalibe yi nga xamee ne ñoo jógee Touba, ñoom itam tëj seeni daara ñëw fekkee fi suñu bis bi, muy ñaari Moustapha yi ak sunu rakk sëñ Abdou Samad Dramé ak sëñ Ousseynou Ndaw mais ak ñoom ñooñu nga xam ne ñu ngi jógee Touba tëj seeni daara ñëw fekkee si bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla tawfiq ak ndimbal. Di sant itam mboolem mbokk yi nga xamee ne ñëw neen teew si ci bis bi ak fu nu mën a jógee ci maanaam biir dëkk bi ak ci gox yëpp. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla defal leen tawfiq. Di sant itam bokki taalibe yi nga xamee ne ñoom ñoo nekk ci daara ji tey jàpp ci xale yi ngir lii nga xamee ne moom leen bëgg ci ñoom, ñu jàppale nu ci ngir mu mën a yomb ci ñoom, ci maanaam ci ñañu la booleel te yaa ngi ci sonn guddi ak bëccëg ngir bëgg ñu am alquran, bëgg ñu am ki. Waaye nañuy sonnaale ci itam ci yar bi, ndax yar bi kat mooy lépp. Ndax yu sëriñ bi li mu wax fa kasratul ilmi ba xayri adabi jaalibatu ila asa wa taab, maanaam xam-xam lu mu bari bari su àndut ak yar rek coono dong lay jural borom. Kon nañu Yàlla musal ci xam-xam bu amul yar. Kon gone yi ñu ngi leen di ki, ndax ñun maanaam li ñu gën a yitteel ci ñoom ab yar ci la bokk. Moo tax gone yi toujours maanaam bokk na ci li ñu leen di soññee ci ab yar, ci wàllu xam ni ñu war a doxalee seeni kilifa, ni ñu war a doxalee maanaam ci seen digganteeg seeni morom ak nangam. Yooyu yëpp dañ ci sonn guddi ak bëccëg ngir bëgg ñu doon gone yu yaru, ñoo xam ne nii dañuy xam seen bopp, xam itam seen diine. Loolu yal na Yàlla jàppale nu ci ban man ci am ndam lu kay seen jot, mu jëriñ leen, jëriñ seen wayjur. Yomb na Yàlla, na ko Yàlla def. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Kon nañu tàllal ñu ñaan.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.